Waaw, asalaamaaleykum. Ah, sëñ bi, yow moom kan yow koo doon ba yow moom loo bind kenn mënu caa génne njuumte ba doo juum. Ah, yow koo doon? Ah, yow jaaxal nga ma de, yow de man jaaxal nga ma lool. Xanaa boroom xam-xam yee la raw sax ne ca kaw xam-xam, bis bu nekk ñu bind njuumte am ci. Waxuma laa nag làkk boo xam danga koo jàng rek te déggoo ko, nga ni doo si juum. Sëñ bi, seetal Yàlla ci li ngay wax. Ah, loolu de bokk na ci rëy rëylu. Wax dëgg Yàlla day da ngay bind di juum comme ñëpp de, ngay ak ñëpp a yem. Xam nga nag rëy rëylu takabur mënta weesu sama bind da ngay xool ba son doo ci gis njuumte. Loolu mooy boole ceet ak beneen li nga xam ne bokk na ci sikk. Waxoon naa la keroog, maanaam wax di maase la ñëpp. Boo nee waa tasawuf nangam lañ, maanaam seet est-ce que seet nga sa borom, sa diggante ak sa borom. Boo liggéey waa tasawuf yëpp pun dajee, ña def la ngay wax ak ñi ko deful ñëpp, laaj la seen àq foo jëm. Tey bari waa na kuy xas waa tasawuf di leen ŋàññi, boo feree iji ñoo tax. Yow mii di xaw ma foo àggalee sam njàng, waaye li ma wóor mooy ñi la jàngal alquran moom waa tasawuf lañ. Lu tax alquran dañ la jàngal waxoo woon loolu, waxoo leen woon loolu? Gën ngaa néew bu dee jàngal alquran ñi la ko jàngal waa tasawuf lañ. Xam naa daal am na loo xam daal moom jullit sax da ko war a ragal, ndax te sóoraale ëllëg bis buñ ko dugalee ci bàmmeel. Ay affirme li ñuy wax affirmation yoo xam ne da koy généraliser. Boo lëgee bu fi buñ demee ba dugg ci bàmmeel yi, portable yi yëpp nekku fi. Bu ñooñee mbooloo ba nga askane woon, mbooloom lëm ay junni ay millions yi nga askane leen benn mbir ni ñoo ko bëgg a def, bis buñ dajee ëllëg yow mal xiyam looy wax? Yaa ma gën a ñeme de.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ah, yow mi de xam naa ni itam day nga waar de. Waxuma duma juum, waxuma lu ma bind duma ci juum. Lii ma bind nii mu naan ma nangam ak nangam, loolu laa ko wax na ko doo ci génnee njuumte. Waaye yow itam de xam naa ne sawar nga de. Lii moom miin naa ko ci yow. Man nag alhamdulilah, lu ma bind moom bu la neexee ñëw wax ba sonn de, waaye njuumte de doo ko ci indi.
Ah, sëñ bi, lu ma bind moom bu la neexee ñëw wax ba sonn, waaye njuumte doo ko ci génne. Waxoo lii ma bind nii de, lu ma bind moom. Ah, sëñ bi, danga fàttali nga wax xanaa. Boo ne woon kay lii ma bind moom amul njuumte, ma xam ne lii nga wax, waaye lu ma bind moom waaye boo nga wax ba sonn, waaye doo ci génne njuumte, lii rek nga wax.
Man nag alhamdulilah, lu ma bind moom bu la neexee ñëw wax ba sonn de, waaye njuumte de doo ko ci indi. Njuumte doo ko ci indi de, bu la neexee wax ba sonn nag. Li ngay wax ni moom Sunnatun naarifuha min ahd.
Mbete Yàlla.
Waaw sëñ bi, lan lañ doon wax? Du dama bind mu ñëw ne ma yaa ngi jaxase nangam ak nangam. Léegi loo bëgg? Cey sama gaay yi, te ngeen a jéem a xool problème yi nekk ci mbiri biir tasawuf, ngeen jéem ko ci seetu génnee ko, moo gën.
Waa sëriñ bi, ndax man ndax liwaat man xam nga li néew mu fi naan la lii am na ci tasawuf amu fi. Li ngay wax mën naa am ci tasawuf, waaye léegi ndax ay nit buñ defee dara ci tasawuf, waa tasawuf yépp la ñuy atte loolu? Loolu du atte bi Yàlla. Atte bi Yàlla du benn kuréel am nañu ci def nangam, atte boobu yépp ci kaw nit yi ñëw ñëpp lay dal. Loolu du atte bi Yàlla, loolu sa atte la yow. Moo tax mu jaaxal, moo tax man la ëllëg yowmal xiyaam li nga wax te nga wax ji nga wax ni teg ko ci waa kaw tasawuf yépp, bu la Yàlla laajee nga ne ko waa tasawuf ko doon def, mun la ndax ñëpp a ko doon def, loo koy wax? Loolu rek laa wax. Man ci waa tasawuf laa bokk. Lii ngay wax ni defuma ko, am na ñeneen ñu ko deful. Mi ngi mel ne tey su ma ne woon mbooleem salafiya yi ay terroriste lañ, ay raykatu nit lañ, dañuy dugg ci jàkka yi di ko taal, dañuy jël jigéeni jàmbur yi di leen sëye. Bu ma waxoon loolu, boo nee ma li nga wax ni waa salafiya defuñ ko, ma ne la bokk xaram di ay salafiyun lañ, moom la ñuy wax, moom lañ. Waa alqaxida ay salafiyun lañ, ma limal la ay salafiyun yu bari yu def loolu. Mbooleem ñi nga gis ñuy def terrorisme, salaf la ñuy askane seen bopp, comme tasawuf ñi nga xam ni am na lu ñuy def di ko askan seen bopp. Bu ma la waxoon loolu, loo may wax? Danga naan ma yaa ngi tooñ, parce que ñooñ dañoo askan seen bopp te bokkuñ ci. Léegi ko askan boppam ci tasawuf di def lu bon, léegi ndax duñ ko natt ci alqawaidu tasawuf? Ndax ñoom natt ko ca Junayd mi nga xam ne mooy sëriñ waa tasawuf yëpp, ndax moom lii la waxoon, mboroom risaalatul Qushayriya, ndax lii la waxoon ni mooy tasawuf. Léegi ay sëriñ yu mag luñ mën a magee def loolu, tax nga saaga waa tasawuf yëpp, wax leen, jiiñ leen lu bon.
Man la ëllëg yowmal qiyaam Yàlla kenn par kenn lay àtte, du àtte par mbooloo. Boo liggéey looy wax, man lii rek laa la wax, waxuma la li ngay wax amul ci tasawuf de, waxuma la loolu, mën na cee am, waaye ndax loolu day ñeel waa tasawuf ñëpp? Wala tasiru waziratun wisra uxra. Ma jox la misaal bi ma la jox ni moo waxoon lépp ci salafa si li nit ñi tey jii li lëmbi àdduna muy terrorisme, di rey nit ñi, di def lu bon, di tëddee ay jigéeni jàmbur, di nangu ala jàmbur, ba yàq àddina bi yëpp. Ñooñu ñépp ay salaf la ñi lañ salaf yi la ñuy askan seen bopp. Ñii Seexul Islam Taymiya radiyallahu taala la ñu askan seen bopp, ñii ban Muhammad bin Abdul Wahab la ñu askan seen bopp. Waaye man xam naa ni la ñu askan seen bopp Seexul Islam Taymiya wérul, ndax lii ñuy def jàngale wu ko. Waaye yow mii nga jël wax ju ñaaw yi nga askan ci waa tasawuf, man la ëllëg bu la Yàlla laajee ni la waa tasawuf yi nga wax ni ñoom waa tasawuf bi si fa am ma ñoo def lii, bu la laajee ci sa bàmmeel, àddina neex na de, vocal yi neex na lool, fii neex na, waaye buñ suulee ba tourné foofa kenn du fa nekk. Yàlla xam na ko, kenn du fa nekk. Te billaay li nga wax nii boo ko amulul lay, ah, gisuma la mbaaw.
Sëñ bi nga man waxuma ne waa tasawuf yëpp nangam lañ wala benn aate dama koy doxal ci waa tasawuf yëpp, loolu kenn waxu ko. Li may wax mooy nangam bii ci tasawuf la bokk. Dama ne xam nga keroog bi ma fi bindee da ngaa bokk sama bind mi di wax. Li ma bindoon mooy tasawuf dañuy ubbi ay bunt yoo xam ne saay-saay si ci bunt yooyu la ñuy jaar pour mën a yàq. Su ko defee ne ñoom ñu bëgg am ñu ko nangul bañal ko ñenn ñi. Ba léegi ci loolu laa nekk. Tasawuf ñoo ubbi buntu ne am na ñu nekk sëriñ ci biir lislaam bii ñu leen di topp ci turu diine te jànguñu. Waaye léegi kay boo ñëwee nag mu naa ma lii bokkul ci tasawuf. Bu ko defee ñu xam ne kon bokkul ci tasawuf. Waaye boo demee ci kàngami tasawuf yi, Xusayri yi ca Risaalaam ba ak yeneen téere ak Dabaax mii ñu doon wax sànq ci Ibris ndongom li Ahmad ibn Mubarak, ñaata lañ ñu net li ay Shaybaan ar-Raa'i, ay Abu Hamza, ay ñeneen ak ñeneen. Dabaax mi ñoo xam ne dañ ne ay sëriñ lañ, kàngam yu mag lañ te jànguñu. Waaw, léegi loolu moom man bu ma ñëwee ne tasawuf ñoo ubbi bunt yi ba pare, léegi nga daan ma ay ndax damaa wax ne waa tasawuf yëpp nangam ak nangam. Déedéet, tasawuf laa wax, tasawuf. Parce que mbir mu nekk boo koy wax da ngay wax la am ci biir ak ña nga xam ne ñooy seen delluwaay. Bu ñuy wax ci tasawuf dafa am ay maraaji yoo xam ne ci la ñuy dellu. Lii dafa bokk ci tasawuf, te defe naa ku dëkk Sénégal moom xam nga ne loolu du problème. Sénégal sëriñ bu jàngul diine moom bëri na fi, koo xam ne nit ñaa ngi koy topp te jàngul diine, amul xam-xam ci diine ji, bal daa war a dem jàngi. Léegi nag loolu bu fekkee dag maa bëgg wax ne ma bokkul ci tasawuf, da ngay ñëw nga ne ma bokkul ci tasawuf, te loolu xam naa ne ñeme woo ko wax, parce que mu ngi ne xas nit ñaa ngi koy gis mu nekk ci téere yi, nekk ci terrain bi. Sëñ bi man muskila. Beneen bi mooy bu fekkee da ngaa bëgg ñu wax ci masala mi, ñëwal ñu wax ci ummi yi, ndax loolu tasawuf nangu nañ ko wala déet. Bu la neexee ñu bàyyi sëriñ su bees yi, ñu dem ci sëriñ su njëkk si ñi ngay tudd noonu, ñoom Xuseyri yi, ñu xool ndax ñoom saxal nañ loolu wala déet. Sëñ bi tasawuf du ma ci waxantu lu ma xamut, li ma ciy wax lu ma xam la, loolu réalité la. Maanaam di ko jéem a kii li ngay wax nii yëpp ay ndax waa tasawuf yëpp koy def, ñu nekkuñ ci masala waa tasawuf lépp benn benn yi nekk tasawuf yëpp ñoo koy def, nekkuñ foofu. Li ñu wax mooy lii ci tasawuf la bokk, te li tax ñu wax ci tasawuf la bokk mooy kàngami tasawuf ya ñoo ko saxal. Nit ñu nekk dañoo am seeni kàngam, am seeni source, am seeni usul. Boo demee ca foofa nag lañ fa saxal loola ca mbir ma la bokk. Léegi yaa ngi wax ay xaw ba terroriste ak loolu, xëy na buntu boobu sax bëgguma ci dugg, parce que buntu boobu xëy na lu bëree bëri moom am na ñoo xam ne xamuñu ko, mais bëgguma dugg foofu. Mais man dama ne masala bii may wax nii, wala bépp masala bu ma la wax ne la ci tasawuf la, su la neexee boo bëggee ñu waxtaan ci, du ma dellu ci kenn ci sëriñ su mujj sii, ca tasawuf yu njëkk ya laay dellu, mu tasawifuun yu njëkk ña nga xam ne kuy wax tasawuf ci ñoom ngay dellu. Bi weñ ngaa nga bañee ca mbàññaxaat ga.
Ba léegi rek da ngaa xorom. Li nga wax dafa leer, da nga ni tasawuf nangam. Boo waxee tasawuf nag te defoo istisna, léppi tasawuf nga wax. Dama lay laaj jëf waxi bon yi nga waxoon keroog yu ñaaw yooyu ni ci waa tasawuf ñu ubbi buntu boo xam ni ca la zana di xëy di jaar, nga ni ci tasawuf la bokk. Tasawuf nag la ca bokk moom ña nga xam ni ñooy sëriñi waa tasawuf yu mag ya nga xam ni mën nañ ñi ngir mi ñoo tax ñu xam ko, commencé ci imaamul Junaydi, bu la neexee sax boole ci al-Xushayri. Ñooña ndax lii nga wax nii ñoo ko bind seen téere ñi tasawuf la bokk. Léegi nag beneen borom xam bu jàng ñëw bind ci téere bi boole mbir ci tasawuf, ndax lii tax ñu bokk ca.
Damay la al a'immatu tasawuf, ndax lii nga wax ñoo ko bind seen téere daal ni ci la bokk. Li nga waxoon keroog ak li nga wax tey nii, al a'immatu tasawuf, ndax ñoo ni ku jàngul mën ngaa nekk kilifa, ndax danga ko mën a génne ci waxi Junayd yi, génne ko ci waxi Xusayri, daal ni ku jàngul xamoo diine mën ngaa nekk kilifa diine goo xam ne da ngay jàngale diine te yow jàngoo diine. Waxuma la kilifa diine guy jàngale diine, di jiitee jumaa, di jiitee jàkk, te yow jàngoo diine aslan, xamoo ci dara. Amaa nag koo xam dañ koy topp te jàngul, loolu du tasawuf kese. Al wahabiya am na si ñaata ñoo xam la ñuy topp ci wahabi yoon yi te jànguñu, loolu kay du jeex. Man xam naa fi ñu yor seeni jàkka di yor gi di naan dañuy jàngale te baat bu ñu wax yàq, xamuñu xadis bu wér ak bu wéru, ñu ngi leen topp. Ay jàkka lañu yor fii. Bu dee ci manhaj boobu loolu ngay waxe moom, loo romb ci mbedd ngay tasawuf la bopp. Man buñ duggee ci loolu, lu ma romb ci mbedd mi ne la kii, ah, lu ma romb ci mbedd mi, dama ne la même les terroristes laa wax de, ki jiite Boko Haram imam la, ay borom yi ay nit topp ko, muy ubbee ci diina di yàq. Ñaata junni nit ñoo ko topp? Ah, maanaam ki jiite ad dawla islamiya terroriste, ñaata téeméeri junni nit ñoo ko topp? Nee na jàng na, mi ngi réeral di réeral ci turu diine la koy defee. Kon loolu du wax. Am na ñuy réeral di réeral ci turu diine, mën nañoo tudd seen bopp mutasawif, mën nañoo tudd seen bopp salafi, te dañuy ibbee di bind ay téere muy tasaaroo ci lislaam, ñu yàq diine ji. Loolu lu tax nga bëgg koo jaglee tasawuf? Boo ko jagleelee tasawuf da nga leen di tooñ. Kuréel goo dem, man lii ma wax nii, ndax terrorisme ak di rey nit ñi ak di wax ni képp ku dugal sa doom ci école français weddi nga Yàlla, ndax loolu ci salafisme la bokk, ci wahabisme la bokk? Man gis naa ay ponkalum borom xam wahabisme ubbee loolu.
Cheikh bi daal, yow daal dëgg-dëgg xoroma nga nag. Man li ma la wax ni la waa tasawuf koy def, ñoo koy def. Léegi nag problème bi mooy yow nga bëgg ñëw ne ñu waaw, kon da ngaa bëgg wax ne waa tasawuf benn benn yi nekk ci tasawuf yëpp dañ koy def. Loolu daa am fenn, daa am benn kuréel boo xam ne benn benn yi nekk ci kuréel ba lépp la ñuy def, amul fenn. Newoon naa la dañuy wax ne nasaraan yi dañuy wax ne Isa doomu Yàlla la. Am na nasaraan yoo xam ne saxaluñ loolu, gëmuñu ko. Waaye sëñ bi nag am na loo xam ne nag wax dëgg Yàlla nag moom baax na, jërëjëf. Léegi daal xam naa ne nit ki day bëgg a wane ay mbiram, waaye daa mel ni laal gi laal tasawuf dong la métti, waaye du leneen.
Ah, sëñ bi kay, yow kay moom li nga wax ni ay tooñ dong la. Lii nga wax ci tasawuf la bokk, ay lu ay nit def mbaa lu ay nit bind, loolu noonu da nga ko mën a boole ay benn ti borom xam bind, da nga ko mën a boole ci tasawuf. Ay jaaxaan rek. Ah, yow de man de wax dëgg Yàlla, xam nga say du say wax, say waxi sëriñ laa gën a dund. Seexul Islam Taymi de waxul lii nga wax ci tasawuf, waxul nii tasawuf lépp bon, waxul nii tasawuf ci boppam baaxut, comme ni ko li ëpp ci wahabi yi def léegi, nga xam dañ ni mazhabu tasawuf ci boppam mooy lu bon, comme ni ko docteur Mohamed Ahmed Lo waxee ci téereem bi, nga xam ne daa tasawuf day yàq diine. Loolu mooy gis-gisam moom. Loolu bokk, loolu moom moo ko waxal boppam. Waaye ña ko raw tey boroomi xam-xam doon dina borom xam-xam waxuñu ko. Seexul Islam Taymiya waxul lii nga wax yow léegi. Li nga askan ni borom xam-xam tasawuf waxu ko, Ibnul Qayyim waxu ko. Ci demal ci Madaariju Salikin, lam ciy critiqué ay nuqta yum d'accordul critiqué ko, ay benn di borom xam yum d'accordul critiqué. Mën na ca am dëgg, mën naa juum, waaye taxaw ni mazhabu tasawuf baaxul. Seexul Islam Taymiya nee na day képp ku jaar yoonu imaamu Junayd yi jaaroon ak ñamel ne moom ci yoonu tasawuf, yow la nga nekk dëgg la. Lii wax Seexul Islam Taymiya te du waxam ci benn barab ak yeneen i borom xam-xam yoo xam ñoo ko raw, ñoo ko jiitu wax lu mel nii. Léegi man nan laay dikkee dëkk yow nga jóge fële jële ay wax yi ay nit yoo xam ni wax nañ lu waxul wala wax nañ jàpp lu waxul, nga di ko nga ne ma ko dëggal. Dama lay jàpp ne yow ma tooñ nga rek. Tooñ moom nag moom, ah bismillah, dama jàpp ne ab tooñkat nga rek. Tooñ nag moom aw fit donc am fit kay bu la neexee tooñ. Léegi nag boo dem boo dajee sa borom ak ñii ngay tuumaal, boo dajee ak ñoom ëllëg yow wal xiyam, ah nga xool noo ko rek léegi ñoom rek gannaaw yow moom sa fit may na la ko. Waaw góor, continuer noonu. Aw ma jotug man nekk fii di jàppale nit ci tooñ, du ma dimbali nit ci tooñ. Sa tooñ gi kay yaa koy wéetoo. Gis nga dafa am lu bari loo xam ne ñuy tuddee ay jàngkat wala ay boroomi xam-xam min adiya salafiya wala bokk ci salafiya yi sax, ñi nga xam ne salafiya xaqiiqi lañ, dañ cee daanu. Mooy seen dund gépp ñu jeexal ko ci xas ay nit wala ay wax nit lu ñaaw.
Wala bind sax ay téere di wax ci jëmmi nit loo xam ni ëllëg yowmal xiyam xawma nuñ koy layee. Àddina bee neex rek di ñu naan la sëñ bi macha Allah, oustaz nangam, ñii ay financement, ñii ay nit ñi di leen yëkkati, di leen wax yaa ngi daaj, yaa ngi nangam, ñu topp ci loola rek ba dugal seen bopp kàmb. Lii du man maa ko wax de, même borom xam yu mag ya. Maa ngi liir tarjama imaamu Zahabi bi mu def ci Seexul Islam Taymiya. Defe naa tarjama ji mu ko def ci taarixul islam, wala ji mu def ci Siyar A'laami Nubala, wala mu def ci ñetti, am na benn ci téere yooyu daal, wala bi mu def ci Taskiratul Huffaz. Mu wax lu am solo ginnaaw ba mu ko taggee, ginnaaw ba mu waxee xam-xamam, ginnaaw ba mu ko waxee ca naw ko, da koo def critique boo xam ne critique boobu damaa jàpp ni mën nga koo wàcc ci mboolem boroom xam-xam salafiye yi, ñu njëkk ak ñu mujj, ñu bëri ci ñoom boog, du ma wax ñëpp. Mooy dañoo passé seen temps ci lu ko jarul. Cheikh Sam Zahabi nee na Ibn Taymiya gannaaw li mu def lépp, ni mu jàmbaare lépp nag, passé na temps ci lu bari loo xam ni yàq na ci temps ci raddu ñi nga xam ne ñoom ñooy ay chia, jël temps bu bari ci raddu leen, boo xam ni bu ko concentré woon ci firi Buxaari wala mu firi Alquran, mënoon na caa def liggéey bu rëy. Loolu nag moo dal ñu bees ñi ak ñeneen, loolu lañ doon ba heure nga xam da ngay soo xam ni day passé tempsam di saaga ay nit, di leen wax lu bon, di leen takfir, te du liggéeyal diine ji dara. Bu génnee at rek ñu fàtte ko, wala boog la ñuy fàttali ci moom mooy lu ñaaw lam daan wax rek, waaye loolu mu defal diine ji. Loolu nag ñu bari la, te ñoom li gën a yéeme si ñoom, atte bi ñuy bëgg atte nit ñi, ñoom nanguñ ko leen ko atte. Ñoom dañuy gis nara ay nit def ko, ñu ni tasawuf nangam lañ, te ñoom boo leen ci atte ñoom ñu bañ. Mboolem ñi nga xam ne tey jii ñooy def terrorisme ci àdduna bi, ay junni junni nit lañ mel, ay borom xam-xam yu mag a ci nekk, ay borom xam-xam yu mag bind ay téere, te ñoom ñëpp nangu nañ seen inspiration benn lañ. Ni ñu gisee diine ba jàpp ni dañoo war a forcer nit ñi di leen rey, ñoom ñëpp jàpp nañ fi ñu jëlee source bi mooy téere Muhammad bin Abdul Wahhab, ñii ne téere Ibn Taymiya la. Ndax loolu Ibn Taymiya moo ko wax? Ndax dëgg-dëgg Ibn Taymiya ba muy bind lii la jubloon, mooy nit ñi nañuy rey nit ñi di leen forcer, nañuy jàpp jigéeni jàmbur yi di leen maye, nañuy jël alal nit ñi fekkee nangu ñoo bokk ci liñ bokk. Te amul ay foo mas a gis terroriste nag moom wahabi la, salafiste, amul benn terroriste bu nekkul loolu. Léegi ndax dañuy jàpp ni kon ñoom ña bindoon Ben Abdul Wahab moo sànq ñi ba ñooña di wax lii, wala déedéet? Naan déedéet, ñoom ñoo nekk seen mbon rek. Ñoom wahabi loolu la ñuy wax. Ñi ko gëmul, donte am na wahabi yu bari yoo xam ni dañuy wax, waaye li terroriste yi def nii Sénégal loolu lañ gëm, li terroriste def ci àdduna lañ gëm, dañ koo ñemewul, waaye loolu mooy seen gëm-gëm, mooy seen pas-pas. La preuve, bari na ñoo xam ne dégg naa Xaadim Njaay Rachid mu koy wax, ñoo xam ne nee nañ am na dañuy dem ba découragé daal ni ñoom daal dañuy dem beneen dëkk gàddaay, ndax salafi yi ne fii Sénégal amuñu courage, maanaam amuñu fulla daal, ndax liñ gisee gars yi di bokkaale ci bàmmeel yi te daluñ seen kaw. Maanaam bari na ñoo xam ne li wahab, li salaf, li terroriste yi def Mali ak feneen, loolu lañ gëm. Xëy na ils n'ont pas les moyens. Léegi ndax loolu mooy diine? Te léegi am na ci ñoo xam nag gëmuñu loolu, ku leen ko askane dañ naan loolu wérul, ñooñu dañoo ëppal, dañoo déggul diine, waaye duñ leen nangoo boole seen biir de, dañuy bañ. Boo ko waxoon docteur Ahmed Lo tey jii, du nangoo boole terroriste yi mukk ci seen biir, day làkk. Moo tax wahabisme, Yàlla ci Yàlla musal, du lu baax daal, lu bon la.
Waaw, Zahabi, xëy na li ngay wax noonu peut-être bu ma ko dugalul loon ma gis ko, mais man bëgguma soppi débat bi sax yóbbu ko foofu. Mais dama laa wax ne la même Zahabi mi nga wax ne moo wax loolu, loolu xalaatam la. Wax naa la kay ku jiitu Zahabi raw ko foofu muy imam Ahmad ibn Hanbal. Moom kay biñ ko waxee loolu, moom contraire lu Zahabi wax la wax. Daf ne kii julli di woor di nekk ci yooyu boppam la ko defal, waaye nag kii radd nag li Ibn Taymiya doon def noonu ak am solo, lu am solo la di lu ko ëpp solo daa am. Ah sëñ bi, Zahabi xalaatam la wax, nangul ko ko, waaye nangul ñeneen ñi seen xalaat yi kon kay bu fekkee loolu la rek.
Man daal moo yaakaar danga may wax, damaa defoon da ngay indi al a'immatu tasawuf, ñi nga xam ne ñooy borom ngir mi, nga indi leen wax ju wér. Waaye li nga fi wax yëpp da ngay jël benn kàngam daa ne mooy nangam, loolu laa yusmin wala yughni min ju. Ay Abu Yazid al-Bistami, ñooñu dañoo moom ngiru tasawuf. Ñooñu buñ ko li ngay wax ni taxawuma ci wér naag wérul, li ngay wax ni même bu doon ñoo ko wax, loolu du tekki dara ci tasawuf. Loolu laa lay leeral. Léegi am ma diw ummi la woon. Léegi ummi mooy xam mooy Mooy tekki la mooy xamul dara. Ummi du jaahil di nit mën naa nekk ummi. Lan mooy nit ummi la? Loolu mooy jaahil la. Ummi mooy jàngul, kenn jàngalu ko, nit jàngalu ko, loolu mooy di ummi la. Waaye ndax day tekki ni jàngul? Nday def tekki ni xamul, amul xam-xam, wala xam-xam bu waay xam rek faaw da ngaa war toog ci daara jàngal la ko. Yàlla du xamal nit xam-xam te jàngul, loolu da nga ko bëgg a weddi. Ummi yonti ummi la woon di Yàlla jàngal na ko, yonti ummi la woon, ummi du jaahil. Da ngay jéem a def farxo nag diggante di ummi la wala di ak nit jaahil la. Loolu da ngay def farxo boobu ba noppi. Diw ummi la woon tekki mënul liir mooy nit jàngalu ko, waaye tekkiwul ne amul xam-xam. Yow da ngay li waa daa mel ni mbokk yi wax dëgg la, daa mel ne genre li ma seetlu man ci sa wax mooy benn enregistrement buñ taar muy wax nii rek, benn enregistrement buñ taar muy wax nii rek, muy toxal ci Ahmed Lo dikk di indi rek. Ñun dañoo sonn ci loolu.